Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ñu jeexale kook Amadou Ba, baj bajiwaat na ñàngal. Man nii laa bëgg ci Amadou, na tàng, na saf, na tàng. Il faut mu tàng parce que nag yarte gi ak cell gi dafa ëpp. Nee na premier ministre yoonam nekkul ci mbirum armée ak yu ni mel, waru caa wax, te nañ ñu bàyyi ak suñ jàmm ji ñu am tey. Ba son bi baax na. Abdou Top ci Amadou Ba, ñu déglu ko, dellu si waat.
Muy modèlu jàmmoo, modèlu mbokko, ay gàll nañ ko sàmm. Mais nañ koy sàmmee mooy respecter d'abord les institutions de la République. Cela me semble être important. Gis nga réew mi, bu ñu mënee def élection le 24 mars, président ñëw toog le 2 avril, muy 9 jours, c'est parce qu'on a une administration robuste, on a une administration républicaine, on a une administration loyale. Ci biir administration boobu, je voudrais distinguer les forces de défense et de sécurité et particulièrement notre armée nationale. Li ñuy dégg ci yeneen réew yëpp, mosuñu ko dégg ci Sénégal, grâce à leur compétence, leur abnégation, mais surtout ñi fi nekkoloon barki démb wala barkaati démb ak Senghor, ñoom ñoo nekkoon ak Abdou Diouf, ñoom ñoo nekkoon ak Ablaye Wade, ñoom ñoo nekkoon ak Macky Sall, ñoom ñoo nekk ak tey président Diomaye Faye. C'est ça l'État. Te ñooñu, ci ni suñu constitution di doxee, yoonu premier ministre nekku ci. Suñu constitution la wax, mayul premier ministre muy wax ci domaine de sécurité, ci domaine militaire. Mën na nag bu wéeteeg président jox ko xalaatam. Mais gis nga décret yi nommé soldat ak yi nommé ambassadeur, yi nommé magistrat, signature premier ministre sax du fa jaar, c'est-à-dire mën na ko bañ a yëg. Maintenant, en tant que premier ministre, mën nga nag xelal sa président, keneen xelal ko, moom mu jël décision. Principe boobu, tant que constitution bi respecté, changé wuñ ko, dañ ko respecté ba mu mat sëkk. Bu ñu yàq la xam ni moom moo téye Sénégal ba tey waxtu wi, digg bi téye Sénégal, li tax ci yeneen li am ci yeneen réew yi amul Sénégal, loolu buñ ci dugg. Sunu discussion politicienne yi bu mën a wax ne ay discussion yi ñàkk fayda la, buñ ci boole ñooñu. Ku fi nekk président de la République, ñu respecté la. Ku fi nekk président de la République, ñu exécuter say instructions. Ci loolu lañ leen tàggat, nañ leen bàyyi ci loolu bu amee.
Mu ngi noonu, jërëjëf Alioune Dieng. Nee na Souhaïbou nuyul waa Mamour Kumba, waa kër Mamour Kumba, xam naa ab dëkk la, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Assane, premier ministre ba woon di Amadou Ba, yile kàddu la yëkkati. Xam naa ñoo ngi demandé te ba tey rek Amadou Ba nañuy dimbale ci ay son muy noy ak normal. Lim na ay président yi fi jaaroon ak seen diggante ak armée ak militaire yi. Nee na nag Ousmane na génn ci loolu, yoonam nekku ci, ndax ab premier ministre la. Bu amee daal lu mu ciy wax, daa war a dem xelal président de la République, waaye warul defee nii.
Wax de xañ na moom jàng na ko, xam na ko, doon na ko, xam na fi mu yemoon. Comme que moo doonoon premier ministre, yaakaar naa ne moom la, moom moo ko mujj a doon. Waaw, Moo ko doon, Sonko doon ko.
Yaakaar naan kii.
Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba, ok. Léegi nag moom doon na ko, xam na premier ministre fan la war a mën a tàmbalee ak fan la mën a yem si gouvernement am. Yan sañ-sañ lañ ko mayoon mu wax ko si gouvernement am. Kon nag bu fekkee dafa sukkandiku si gouvernement am, mën na ne ko kat domaine bii waroo koo laal. Waaye boo si gisee loo xamante ni war nga ko mën a wax président. Ne boo waxee président, président ne la boo defaatee, boo waree defaat sortie, mën nga see indiwaat ay leeral. Mën naa am boobaa mën naa compte. Xaw ma nag loi bi maye na loolu am déet. Mën naa am Sonko am na si ndigalul président bi. Bu si amee ndigalul président bi nag, bu ko waxee, su boobaa day mel ni président ko wax, mu ngi ko wax si kàddu président. Mais nag bu fekkee ne moom nee na lii premier ministre buru koo wax, dañuy jàpp ne xam na ci dara. Moom moo Yirim ku njëkk a wax seen wax yi xam naa jaxasoo.
Moo Yirim. Ah, Yirim de ba Sonko waxee ci suba, ginnaaw suba, Yirim samedi la wax.
Moom.
Lii est-ce que du démb?
Waaw, ndax dafa mel ne Yirim a yoroon loolu dox gaaw génnaat si weddi. Après moom mu ne ko xaaral ma ñëw man wax ndax candidat laa. Man koo leeral nit ñi mu gën a leer suñu bopp. Mais am na solo joxe hélas.
Yow loo wax ba toog?
Ah, wax naa de boobu ba léegi maa ngi wax.
Loo wax kay laa bëgg a xam.
De leeral naa premier ministre bi, leeral Sonko, leeral yëpp kay.
Non, man damaa comprendre. Yow da ngaa ñëw jaaraat ci la Amadou jaaroon, man dama laa jàngat loo wala déet, Alaaji?
Li ma si jàngat lii leer na nañ lii affaire militaire affaire militaire la, leer na nañ.
Man damaa non loolu
Joxe hélas. Nekk si militaire yi lañ rek, man militaire yi dama daa nekk si ñoom. Bëgg ma dugg si militaire yi kànd du ma tudd turam, du ma tudd turu kenn.
Ah, yow tëdd yi moom doo ci wax.
Ah, yow de tëni yi ñu làq seen kanam yi naan ma jàngatal jàngatal, dara laa si jàng. Li ma ci xam ki nga xamante ni wax naa si Amadou Ba, pare naa ci, joxe hélas. Joxe hélas.
Ah de Assane jaaxal nga ma.
Ah, da nga joxe hélas de.
Yow ñoom ñi ñëpp say waay lañ.
Samay waaye lañ, waaye fii xàmmeewu ma leen. Xàmmeewu ma leen.
Ah, mais wax ci loo xam rek.
Waaw, moo tax man la joxe hélas, loolu laa ci xam.
Jërëjëf. Kenn mënu ci dara.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyuwaale moom suñu yaay ji ci kër ga di mère Kane. Ñu ngi koy nuyu baax, démb yóbbante la ab nuyoo.
Waaw, ñu ngi koy fay.
Waaw, ma ngay teg ca télé ba di seetaan, nee na daal waxtu ñu waree wax du dem fenn fii ak parewul.
Ndeysaan.
Noo gisee mbiru général Kandé bi nga xam ne gars yi sulliwaat nañ ko? Amadou Ba nag bi mu ciy wax dafa mel ni daal ku bëgg a génne loxol Ousmane Sonko ci mbir yi. Nee na xanaa daal bu ci waree wax mooy xelal président de la République, waaye waru cee waxee nii. Waaye
Waaw, Amadou Ba de wax na ba ne mbirum armée bokkut ak sunu mbir yi, sunu wax yu ñàkk fulla yi.
Su wax ñàkk fulla.
Wax na loolu.
Wax na ko.
Waaw.
Fu mu ko wax?
Wax yu ñàkk.
Non, alaaj, loolu Amadou wax ko.
Ba tax ba ne Amadou Ba moom day campagne wala léegi xam nga kon ndekete ñoom politiciens yi ñoom noonu lañ jàppee ñoom seen bopp.
Ala.
Wax ñàkk fayda.
Ah, ñoom ñëpp dañ seen wax yu ñàkk fayda la. Ñoom jàpp nañ loolu.
Wax na ko ci élément bi.
Moom la waxee ci élément bi.
Non.
Wóor na Yàlla, wax na ko ci booru fin bi.
Modou, xoolal ma loolu.
Ci booru fin bi wax na ko.
Ko Modou.
Nee na bokkut ak sunu wax yi, sunu kii, ñun politiciens yi, sunu wax yu ñàkk
Modou vérifier ma ko, dimbali ma, loolu da koo ñemee wax.
Xalaas.
Indiwaatal wax bu Ci booru fin bi la, avant ngay yegg ci fin ba la ko wax.
Ca fin ba.
Ci ñun lañ leen tàggat, nañ leen bàyyi ci loolu. Bu amee ci seen biir loo xam ne am na war a waruloon am, ñoom am nañu seeni charte, am nañu seeni règlement yu mën a faj loolu. Kooku dañ leen bàyyi ak loolu. Li tax ma wax ko mooy yenn kàddu yi fiy jóg ñuy wax ay général bi def na nii wala sous-officier, soldat bu def sax yoonu premier ministre nekk ci. Doo jël nit dénk ko say ngànnaay, dénk ko sa sécurité, xëy di ko fonto. Jaaduwul, waruñu ko def ci haine. Non, c'est du loolu mooy defar réew mi. C'est pas possible, mënul nekk.
Non, Modou fi mu jël dafa jege. Wax na ko, am na.
Neen xelal ko moom mu jël décision. Principe boobu, tant que constitution bi respecté changé wuñ ko, dañ ko respecté ba mu mat sëkk. Bu ñu yàq la xam ni moom moo téye Sénégal ba tey waxtu wi, digg bi téye Sénégal, li tax ci yeneen yi am ci yeneen réew yi amul Sénégal, loolu buñ ci dugg. Sunu discussion politicienne yi bu mën a wax ne ay discussion yi ñàkk fayda la, buñ ci boole ñooñu.
Ñu mën a wax ne ay discussion politiciens yi, discussion yi ñàkk fayda la.
Buñ ko boolee.
Ah oui, Amadou lu ko dugal ci lii?
Dégg nga ko. Donc xam nga lii lu garaaw la. Ndekete ñoom.
Non, alaaj, ñu ngi ko déggee la rek.
Non, niñ jàppee politique. Maanaam wax yi ñuy wax noonu yëpp, jàpp nañ ci ay wax yu ñàkk fayda la.
Fayda.
Ak li ñuy tuur si essence ak gasoil lépp si àll bi.
Di wax wax yu ñàkk fayda.
Ndekete ñoom li ñuy ñëw di wax ak askan wi yëpp, wax yi ñuy wax askan wee koy jàpp di defe ni waxu fulla la, ndekete wax yu ñàkk fayda la.
Oh là là. Maanaam politique daal kon waxi mboosóor la daal la bëgg a wax.
Ah, yooyu la wax. Maanaam même sax bu fekkee ne damay waxal Assane ne def na lii, def na laa.
Fekk wax yi ñàkk fayda.
Fekk ne dama koy tuumaal ci ñàkk fayda, waxu ñàkk fayda ma sos mën naa laa sosal.
Démb dégg nañ ko ci sëñ Baara.
Waaw.
Dolli.
Waaw.
Nee na dañuy jaboli sa buñ tollee fii. Waaye li ñuy wax politique kese la.
Xam nga loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li garaaw. Léegi nga koy gëmloo askan wi, ndekete yow ci caaxaan rek nga de.
Kon kooku bu gisee ku tudd ab armée, day rëy ci yow.
Day rëy ci
Parce que yu ñàkk fayda nga ne.
Xam nga sànq pourtant sax de bi Assane di laaj naan Amadou kii ku njëkk a wax. Le fait que mu def allusion boobu, dama ne Assane kon peut-être mi ngi ñëw ci fu ma doon xalaatee. Parce que xam nga Yirim wax na, Amadou wax. Jëm ci sens boobu nga xam ni même sens bi la jëm. Comprendre nga? Te Ousmane Sonko ak président Diomaye bi ñu génnee dañ ñu présenté Amadou.
Waaw.
Comprendre nga? Ban genre nit la? Maanaam du nit koo xam ni kuy ñëw la, waaye kuy nekk ci ginnaaw Ay nit la, nit ñooñu di ko waxal.
ay nit.
Le fait que sa benn bu mën nañu ko jàppee ne parce que sa benn allié, parce que mës nañ fi gis Yirim di def campagne Amadou Ba.
Waaw.
Di wax ne Amadou Ba ñëpp dañ koy jàppale.
Si moo gën ci candidat
Wax na ko fi. Comprendre nga? Parce que lii ak laa di waxoon na ni seet si wulaak yooyu affaire yu mel noonu mës na ko wax may mun a ndur fay.
Si.
Kon dañuy mën a linké yëf yi rek nga daal ne est-ce que du booyam. Xam nga nag premier ministre, jàpp naa ni li Amadou wax, man li tax sama xel mënul kii yenn yi. Way laa boobu peut-être ñi nga premier ministre mooy njiital jëwriñ yi ci biir ministère boobu. Defe naa ni intérieur añ ci, forces armées ci.
Mooy seen njiit.
Mooy seen njiit. Du dëgg?
Si.
Ñooñu am na ay rapports yu ñu koy jox, mu koy jox président de la République, jàpp naa ne. Léegi bu fekkente ni premier ministre moom amul sañ-sañu ci li nga xam ni moom lañ koy liggéeyloo mu di ci wax. Kon lu tax muy yilif kooku ministre de forces armées?
Wax dëgg de.
C'est que wax ji man bon wax dëgg fa Yàlla sama xel mënut a nangoo gum wax ji. Way laaj ñeneen expliquer ma kon lu tax muy nekk ministre, muy nekk ci kiiwam.
Muy kilifa.
Dañu wax ne premier ministre mooy seefu jëwriñ yi.
Waaw, mooy yilif ministre yëpp.
Wala moom dossier yi dañ ko doon teggi. Daawut jaar ci moom, ñu ne ko amoo ci sañ-sañ, lii sa yoon newu ci yow. Amadou.
Bi mu fa nekkee.
Nekkal ci kii ñàkk fayda yooyu rek, waaye ñi moom bu ko laal.
Yan mooy yu ñàkk fayda yi?
Ah, mooy yi ma wax ne mooy yu politique yeeg yenn yeeg yooyu kii yeeg
Ah, maanaam dossier da ko doon teggi.
Dossier yi xanaa da ko doon teggi.
Wala ñu teg ko fa ne ko yaay premier ministre.
Waaw, ñu ne ko yaay premier ministre, waaye lii moom sa yoon newu ci. Kii xanaa Macky Sall dafa créé woon ay premier ministre yoo xamante ni lu jëm ci forces armées ak peut-être mën na am sax yeneen ministre yoo xamante ni yoonam nekku ci woon, moo ko contrôler boppam.
Moom bi muy nekk premier ministre daana communiquer comme ni Sonko di def?
Déedéet.
Daana ko def?
Déedéet.
Lu mu daan def kon?
Ah, doy na waar.
Ko si mu topp.
Asa Amadou Ba moom carrément mi ngi doon liggéey liggéeyu premier ministre, parce que li mu wax nii rek loolu lu ñu war a tegaat ci taabal ji la ñu xool ko, parce que Assane mënuñoo wax ne sooy bu mii mooy sa kilifa ngay war a jox sooy bu yenn yi muy ñëw ci moom.
Mu doog a ñëw ci yow.
Yaa ngi dégg? Léegi nga mën koy teggi, mënoo wax ci li nga xam ne bii moom nga jiitee sooy bu moom mënu amul ci dara loo xamante ni bii
di ko teggi.
Am na ci sañ-sañ ba di ci wax wala mu ciy xalaat.
Vraiment.
Ah.
Waaw.
Loolu yenn na maanaa.
Ginnaaw son yi bu nga fi teg, son yi bu teg ma fi.
Ah, yenn na maanaa.
Te moom son yi bu li may def nii son yi bu amu ci benn kii dogal.
Wax nga dëgg de. Wax nga daal loolu doy na waar.
Amadou daal wax dëgg fa Yàlla moom war nañu indil leeral ci loolu nga xam ne moom la wa ilaa daal fi mu toll nii ñu ne ma premier ministre yilifut ministre de forces armées.
dana si ñëwaat.
Nga xam.
Soit loolu lañ ma mën a indil, ñu ne ma premier ministre yoonam nekkul ci ministre de forces armées. Du kilifaam.
Dégg naa li
Bu boobaa ñu ne kon premier ministre amul sañ-sañu wax ci mbir moomu.
D'accord.
Loolu moom laa mën a dégg quoi. Moom ndax Premier ministre am na sañ-sañ Ah, moom way laa moom ñu tegoon ko fa ne ko yow nag yi sa yoon.
Non, dégg naa. Maanaam dañ ko faa tegoon, yëf yi di ko romb de gauche à droite. Meuble la rek.
Mu kii war nañu rek del xool di kii bu rombee sax gëmmal, bu armée bi di romb sa yoon newu ci.
Léegi yow nag nga ñëw toog. Yëgoo ni liggéeyee woon, nga naan lii premier ministre waru cee wax.
Waaw, nga naan lii warut ci du cëram.
Wax nga dëgg, waaw.
Doon toon sama cër.
Kon dañ koo saraxe.
War nañ ko xool de. Man daal en tout cas daal li mu wax noonu.
Dinaa si gëstu.
moom Gisuma.
Parce que liggéey premier ministre moom dafa mel ni ñu ngi koy doog a gis. Loo ci gis?
Mu noppee naa gëstu, après ma leeral ko ko.
Liggéey premier ministre. Ok.
Dinaa ko leeral.
Premier ministre daal mooy coordonner action nguur gi.
Yëpp.
Yaa ngi dégg, gouvernement bi moo koy coordonner, moo yore yëf yi, dossier yi danay ñëw di dialogue loolu.
Mooy njiitul jëwriñ yëpp.
Waaw, mooy njiitu jëwriñ yi. Bañ nañ ko ba tuddee ko njiitu jëwriñ yi. Ministre forces armées ci jëwriñ yi la.
Jëwriñ joo xam ne njiitam.
Am déet?
Kii mooy
Maanaam moo jiite jëwriñ yi daal.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, léegi yow nga ne léegi la Ah, loolu.
Moom la ñuy rendre compte de.
Waaw, parce que nag alaaj nag, c'est la première fois nag ab premier ministre di liggéeyee nii.
Waaw.
Bu njëkk président moo daan
Waaye léegi xam nga nag li gën a doy waar mooy yow peut-être daawoo liggéey, nga gis kuy liggéey nga naan lii muy liggéey nag bokkul ci liggéeyam.
Daw ma ko liggéey, mais bu ko neexee kay ne daawu ko liggéey.
Parce que Xam nga bu njëkk, Assane, boo seetloo, xoolal Macky Sall ñaata discours la daan def. Tey jëwriñ duñ ko def. Mais boo seetloo, Diomaye ngi ci àll bi, président di liggéey.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko ngi mi ngi fii di def li mu war a def.
Mais Diomaye kii bu ko neexee mu ne lii man daw ma ko daw ma sa àgg. Kon.
Waaw, loolu la waroon wax, mais wërta wax ne lii du liggéeyam. Bu ne woon lii de.
Moom daf ne lii du liggéeyam.
Du liggéeyam.
Yow koo xamante ni kii ñi ngi wax ci affaire yoo xamante ni bi mën na yëngal dëkk bi, nga nekk njiitu jëwriñ.
Te recadré wa sa boy.
Nga ne arrête, loolu na dakk.
Waaw, da ngaa war a recadré sa boy.
Yaa ngi dégg, parce que duñu café lii ak lii ak lii. Yaa ngi dégg?
Nga ne ko war a artu.
Nga ne warta.
Wax nga dëgg de. Ah, da ngaa waroon a recadré sa boy bi ba pare.
Waaw.
Daa ne nag génn leen ci lii, am réew nangam ak sangam ak sangam.
Am réew du caaxaan nag.